Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw. Jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la, waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh, kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm, waaw waaw. Def ko sa téléphone ni man, waaw waaw. Kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Nuyu nañ la.
Maa leen di fay, sama xarit yi.
Kontaan nañ ci yow.
Way, di leen siyaar bu baax a baax.
Mais daa mel ni été nga laal de.
Waaw, mais affaire yi Géejawaay la rek, comme Géejawaay xewle moom, mënuma ñàkk a def lu dul ñëw Géejawaay comme ni ko ñëpp di defee. Dëgg neexul.
Mais fi mu toll nii da nga téye réew mi, Xaadim. TikTok yeeg yëpp yow la ñuy TikTok.
Waaye damay sóob rek, damay daw rek di taxale rek.
Inspiration yi.
Xaw maa yéen ñoo bokk groupe, yow xam nga lépp. Yow maa ñoo bokk groupe bu mu ñaaw.
Siyaar nañ la.
Maa ngi lay nuyu, sama xarit bi.
Cum doom day dafa tega.
Waa, gis nga, ci laa dëkk de, xam nga loolu.
Waaw, loolu am na.
Waaw, vraiment.
Ndeysaan, ñu gis tey teewaay bi fii jàpp. Noo gisee initiative bi?
Waaw, dafa nice parce que lii ku ne xam na ne Sidi Géejawaay la dëkk. Ñun tamit ñuy fier de Géejawaay. Ah waaw, vraiment, parce que Géejawaay gi yëpp moom la ñuy xaar instant bi. Parce que namoon nañ ko. Waaw, moo taxit nag bu ñu wooyee dañuy bàyyi suñu yite yëpp daal di ñëw parce que fii mooy fierté Sidi. Waaw, effectivement.
Gars yi di la dippee le danseur du peuple maintenant, loo ci wax, danseur du peuple?
Waaw, loolu dama ko liggéey, moo tax gars yi wax ma ko, dama ko job de.
Mais des fois doo wàññi, chaque jour, chaque fois ak li ngay créé, yaa ngi rey gars yi.
Tey rek five dama war a créé tey five.
Waaw, tey five waaw.
Dama war a créé beneen bu bees. Waaw, loolu rek la vraiment.
Cum jafa ñuy gis ndeysaan sa diyo ki nga xam ne mooy Ndeye Ndiaye, ngeen ànd loolu, déggoo loolu, tey affinité boobu mën nañoo xam, macha Allah, nu mu demee.
Waaw, non, parce que man ak moom ay deret lan, man ak moom deret la. Parce que dañoo dem ba dañoo bokk ndey ak baay. Baay Sëñ Saaliw, lu ma am wax ko moom, lu ma am wax ma. Waaw, dañoo complice te loolu raar na ci ay effectivement yu bokk benn groupe. Waaw, moom du aar, ñun famille lañ nekk, cinq étoiles famille la. Waaw, amul ay xaaj ak seen ak yooyu, famille la quoi. Waaw, loolu.
Lan ngay wax ci jeunesse bi nga xam ne léegi ku ci dugg fee ci di concurrence santé, jàppee affaire yi xeex, te alors que du loolu, ñëpp a bokk ndey ak baay?
Non, man moom Yàlla def na kenn concurrence ak man, kenn concurrence wut ak man, damay créer ñu ciy topp. Sant Yàlla la.
Waaw, dëgg la.
Xale yi ci man lañ nekk.
Loolu nag musique Sidi way ba pare génn, ma ne ko booy, mu ne ah, ma ne ko àdduna nañ la dégg. Ba ma ko koy wax def na 10 at. Moom laa koy wax léegi, barki Serigne Touba Mbacké. Kii ku koy xam rek maa la ko gën a xam, barki Serigne Touba. Des fois gars yi critiqué. Waa ñuy critiqué dañoo xamul. Sidi ay woy dafa nekk ci moom, ndax jaan ju ndaw ak jaan ju mag amul. Ku la ci matt ñu lugg la. Sidi dafa doon ay way. Sidi boo jaaree Mali, diggante Mali, diggante yooyu yëpp, boo xoolee ay maamam, Sidi dafa doon way. Barki Serigne Touba, moo tax lu mu woyul baaxul. Na ko ñëpp ñaanal.
Daal di gis tey li ngeen xam ne moom nga organisé fii nii ci biir plage bi, ah, pour bégal banlieue bi. Tey idée boobu fan la jógee?
Alors idée bi mu ngi jógee ci directrice générale u Celsius bi, muy agence Celsius, muy agence bu bees mu tudd Kia Aïdara. Donc mu nekk kenn koo xamante ne dafa yàgg ci milieu animation, yàgg ci milieu communication, yàgg, voilà, mu nekk une ancienne de TFM. Donc mu am benn pas-pas, moom dafa bëgg liggéey, fonk liggéey, bëgg divertissement, bëgg tamit jàppale jeunes yi ci mayo mbirum employabilité. Léegi nag mu daal di xalaat idée bi, ñëw waxtaan si nag ak ñun team bi, maanaam équipe am bi nga xamante ne mooy agence bi, waxtaan si ak ñun, ñu gis ne c'est une très bonne idée, ñu daal di ko peaufiner ensemble, xool nu ñu koy defee, teg, xam nga rek, teg ay stratégie comme ñun si stratégie la ñuy dox, xam nga, daal di ànd ci nag ak suñuy partenaires, waxtaan si ak ay nit ñu vraiment ñu apprécier initiative bi, gunge ñu ci, voilà.
Gis nañ artistes yi nga xam ne ñëw nañ fi, ku ci mel ñoom Sidi Diop, ñoom Dip, ñeneen ak ñeneen. Est-ce que yombalal nañ leen ko tey ji ba ngeen bëggee?
Franchement, macha Allah, mention spéciale ak artistes yi yëpp yi fi jaar, muy ñi fi jaar, ñi fi jaarul, parce que vraiment ñenn ñi fi jaarul sax C'est parce que dañu am ay contraintes. Ils ont pas de possibilité, dañu nekk en tournée, xam nga vacances lañ nekk, dañuy nekk un peu partout. Mais vraiment artistes yi fi jaar yëpp, ku ci mel ni Dip, Asta, Dieyla, Sidi Diop, muy Bilou, xam nga, ak ñeneen ñi nga xam ne sax, voilà, ay Xaadim ak yooyu yëpp, vraiment dañ ñu ko yombalal, dañ leen woo rek ñu ñëw adhéré ci affaire bi. Vraiment ëpp lu ñu ci li ñu laaj. Raisonnable nañ ci te gunge nañ projet bi vraiment ba mu jeex.
Mu nekk Géejawaay, gisuñ fi Ngaaka Blindé.
Waaw, Ngaaka nag dafa voyagé. Il est en voyage depuis il y a une semaine, même pas 2 jours, ah. Il est parti, mais vraiment mu nekk koo xam ne man Ngaaka vraiment dama ko naw, parce que depuis bi ñu ko woowee wax ko date bi, il était déçu parce que dafa bëggoon ñëw. Mais dafa fekk mu amoon programme ba pare. Mu topp ñu nañu non, yónnee leen ma, ma defal leen vidéo, xam nga, wax gars yi nañu ñëw, xam nga. Vraiment ba bi muy dugg avion bi, Yàlla bi ma tiim moo tax may wax, mu ngi woo Kia pour vraiment jàpp ci mbir mi. Te incha Allah bu ñibbisee ci dernière date yi, di ngeen fa fekk Ngaaka.
Kon su ma bëggee dégg dëgg, maanaam du Malibu kese, est-ce que da ngeen koy?
Déedéet, ñun dañuy dem Mbour samedi prochain incha Allah. Ñu ngi plage Mbour ak waa Akhlou Brick Paradise. Akhlou Brick ñoom ñooy gérer biir Mbour, ñoom moom dañoo nar a toj Mbour. Ñu jóge fa dem Saint-Louis incha Allah. Bu ñu demee Saint-Louis fekk fa dem Hydrobase, xam nga Hydrobase moom affaire fa lay xewee, voilà. Donc bu ñu demee Hydrobase dinañ am ay artistes, Dip dinañu gunge Saint-Louis, xam nga, dinañ am Bastoum dina fa nekk, yaa ngi dégg, ak yeneen artistes yoo xam ne ay surprise lañuy doon. Dinañ nekk Saint-Louis, ñu jóge Saint-Louis le 27 ñëw le 3 Mbaaw. Xam nga Mbaaw moom fiefu Ngaaka la, ah, ak fiefu ñeneen, ay Tarba Mbaye, ay ñoomin seen, ay ñoom Leuz Diwane ji, ñoom ñëpp dinañ leen fa fekk incha Allah. Après nag ñu am dernière date bi nga xam ne nag boobu moom dama ciy noppi. Boobu day tëj saxaare, ñu daal di jàngi.
Ndeysaan. Sama dernière question, est-ce que mën nañ ko xaar ak yeneen année yi nga xam ne ñoo ngi ñëw?
Incha Allah, parce que lii première édition la, dañ ko risqué vraiment. Ñu ne ay ndawu Sénégal la ñaa moom Kia Aidara moom objectif am c'était que buy lancer tey agence, dafa bëggoon def loo xamante ne day marqué Sénégalais yi, mooy une première fois agence organisée benn événement. Un secondo, mu nekk ay xale kese, ñun ñëpp on est une équipe jeune. Tey ñu am initiative bu toll nii, créé ànd ak ay partenaires yoo xam ne ci emploi la ñuy dox, ci recrutement, ci formation, ñu gungee ñu. C'était une première, donc fallait que ñu def ko. Te lii incha Allah xam naa ne déwén moom li fi jot a am nii, yeneen date yi mooy gën a garaaw. Kon année prochaine nag non.
Mooy gën a yéeme.
Wax baaxul.
Di lourd.
Damay bañ catu sama bopp.
Ayca, merci beaucoup.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la, waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh, kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm, waaw waaw, def ko sa téléphone ni man, waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma.
Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire, ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.